Ah waaw, bu ci xaj xajale joxe ko ci 5 minutes.
Non, lu ma xam comprendre te nga dem ci deuxième sujet bi.
Waaw, wala nga
Demal ci deuxième
Briefing mag non, c'est briefing.
dem ci deuxième sujet bi après mu ñëw.
sujet bi, déedéet bref fi xoj. Demal ci deuxième sujet bi temps bi.
Deuxième sujet bi waaw.
Ah, kon nag nañ dem jëli élément bi nga xam ne moom la ñuy seet, moom la ñëpp di coow léegi, muy oustaz Buzz. Nañ dem seetaan ko te dellusiwaat.
Di tagg koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dóor ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda. Au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang, te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm. Léegi lépp da ngay jënd. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi. Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ni koor gi dañ ne des na 2 jours mu yónnee la suukaru koor, ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram di borom këru réew di borom réew mi am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie
Nga dafa sori.
wala nga dem Mali wala nga dem Côte d'Ivoire.
Kii rek Côte d'Ivoire. Bu jeex.
Maa ngi gërëm Macky Sall, ku ko bëgg a ku ko bañ a dégg da ngay dee.
Ginnaaw bi nga xamee ne am na yoo xam ne mu ngi ko doon bañ atam, tey xale yi ñoo ko daal di vaar nii ci internet bi. Moo tax looy wax rek na nga ko sóor, ndax xam ne xale yi léegi moom ba vaar amee ba tey kenn sondul. Ndax nag Khalil, ki nga xam ne moom mooy oustaz Modou Fall, en tant que oustaz, ñu ne oustaz nga nekk ci média yi, war a am yenn comportement yoo xam ne war nga ko jàngal ñi nga xam ne ñoom di nit ñi lay seetaan. Tey ñëw tey nga ñëw am loo xam ne yaa ko waxoon, waaye tey weddiwaat na boppam, maanaam moom waxoon waxeet. En tant que oustaz, tey naka nga gisee loolu?
Waaw, xam nga dañu toll ci réew moo xam ne ñu war a faj ñoo feebar. Kon ñu feebar xaw ma fan la ñu jëm. Ñoom ñoo jàngi woon diine, war ñoo joyanti ci lépp loo xam ne jëm na ci sunu diine. Te diine bokk na ci liy sookul bi, maanaam kenuk diine mooy ngor. Ki ngay jàngal diine, li nga ko war a njëkk a jàngal mooy ngor. Dañuy wax ne nag ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura, te ku la abali bët nga xool fu ko neex. Te nag jamono dina ñëw mu war a mën a jàkkaarloog ki nga xam ne mooy njiitum réew bu dee génn na yenn charte yi. Parce que dama koy répété waat encore une fois, Seydina Aboubacar ba Seydina Mohamed génne àdduna, dafa taxaw ak jullit ñépp ne leen nguur dafa diis, àttanuma ko, yéen a ma ci mën a dimbali. Bu ma jaaree ci yoon wax leen ma maa ngi ci yoon, ma gën a foncé. Bu ma jaarul ci yoon taxaw leen critiquer ma pour ma mën a génn ci loolu. Ñi ëpp doole ci yéen ñoo gën a néew doole ci sama kanam, ñi gën a néew doole ci yéen ñoo ëpp doole ci sama kanam. Loolu mooy taxawaay nitu diine bu bëggee joyanti ak ñoñam. Mais nag ki taxaw wax démb li Serigne Abdoulaye Mbacke, yàlla na Yàlla loo yokk ak leeram, doon wax ni nit dëgg mooy ki nga xam ne boo méngalee waxi démbam ak yu tey mu doon benn. Maanaam nit du soppeeku. Te tey boo xoolee bari na ci ñi ngànk diine gi, poose leen fa ba, poos moo leen fa ba, ñu yor jikkoy weñ, fu tooy rek ñu ànd ak yow. Boo nekkee ci nguur gi ñu ngi ak yow. Bañ nañu ko ba li ñuy wax ne am ak dëgg bu réeree ci pénc, ki ñu rus moo juum wala ku ñu ragal. Tey bu dee Macky Sall jàdd na ci yoon, kan moo koy joyante tey? Bu dee ustaas yëpp taxawaay bi la ñu taxaw, ku nekk mu ne la ci noppil ne pat. Am na fi imam yu fi taxawoon ne ñi ngi ñaan son excellence président Macky Sall mu dolliwaat, parce que fi mu jaar ak ñun neex na. Fi mu jaar ak yeneen sénégalais yi nag, est-ce que nooy na wala nooyul?
Ay imaam lañu woon.
Est-ce que doo jooyandoog sénégalais yi bu dee metti na? Est-ce que doo yuuxoondoog sénégalais yi bu dee ñu ngi leen di xiir, mu ne ñu ngi leen di caw? Est-ce que doo jooyandoog sénégalais yi bu dee maanaam suñu paj wér-gi-yaram mi ngi sooxe, bu dee njàng mi xale yi ñu ngi des ci jàng ci ay sàkket, nawet baa ngi ñëw ba léegi école yaa ngi inondé, am dëkk yoo xam ne ñu ngay inondé, am baykat yoo xam ne ba léegi nii ñi ngi jooy nawet a ngay ñëw, xamaguñu fu ñuy taxaw te yaakaaruñ ci lu dul lool. Est-ce que doo yow sukkandiku ci diine, xool sa diggante ak Yàlla, taxaw jooyandoo ak ñoom, mais bul ne rek sama yëf baax na, Nga def yëfu loo xam ne sénégalais ñoo la gën a yeewu. Nga ne sama oto bi nga xam ne miir moo daanu ci kawam. Keroog bi oto bi daanoo ci miir daanoo ci kawam, dañ koy filmer wane ko. Loolu appel la. Oto bi nga xam ne miir moo daanu ci kawam, moom moo ma ko mayoon. Kon donc ça veut dire que yaa ngi xaaraat mu jox la Léegi nag say morom yi nga xam ne ñu ngi sonn, yow sa mbir baax na rek, sa yoon ci keneen.
Xaaraat beneen.
Yàlla waxeelwul loolu, diglewul loolu ci en tant que nit yi diine.
Merci.
Nit dafay am ngor.
Dëgg la. Alaaji Saa, nga dégg kàddu yi nga xam ne Khalil wax na ko, mu mel ni oustaz bi tey daf ci boole yi nga xam moom moo di politique wala ab woyaan. Est-ce que tey en tant que oustaz war na taxawoo tànk yooyu di xool sa intérêt bopp?
Waaw, jërëjëf. Macha Allah, xam nga li neex ci waa ji, ndeysaan day gone, moo tax muy wax wax gone. Booy bi, xam nga man bu ma seetaatee ay waxam, damay gis ni xale buy soog a mos la. Boo bu mosee nag day ñammi ñammi, maanaam liñ naan li mbote mi mos ba tax muy ñammi ñammi, ña toog ca plateau ba ñoo ko ëppale lu ñu mos fop te ñammi ñammi wu.
Te ne tekk.
Mais moom mi ngi juut juuti. C'est que loolu mooy li garaaw quoi. Xam nga bi muy wax vidéo bii ñu ko vaar bu njëkk bi, boobu mosagut, xamutoon ni yëf yi di saf.
Lam ñama rëy nag.
Léegi bi mu ñamee rek dafa juut juuti. Moo tax bi ma ko xoolee damay xam ni ka mu jàkkaar lool toog ci wetam naan ko wallaay ndeysaan, kookoo ko dàq mos fop, waaye du juut juuti, da ne tekk. Waaw, parce que yàgg naa mos. Léegi nag moom juut juuteem ji dafa am lu mu indi. Ginnaaw bi mu juut juutee, maanaam yemut ci juut juuti, mais dafa juut juuti ba noppi di saaga ñi mu naqari ne nañ taal seen gaasu maam toog ci. Ma ne ko xanaa da ngaa jóg ci sabu maam yow di soog a wax. Loolu mooy li garaaw. Xam nga leneen li am, gis nga Didi Ahmed Khalifa Niass daf doon wax wax bu am solo, parce que dane ñii di wax ci diine, di waxal diine, xam nga dañ leen di xoolee comme ay nitu diine. Loolu mooy li garaaw ci mbir mi. Waruñoo wax ci diine ci ne boo demee ci yenn dëkk yi, ñi war a wax ci diine dañ leen di xool bariwuñu. Waaye fii nag ñii di wax ci diine ji, léegi ñun ñu tuddee leen nitu diine, est-ce que nitu diine lañ? Parce que nit diine war naa waxee nii, lii mu wax nii war na ko wax. Kii bu doon day jàngale, bésub keroog moom lañ ko war a dindee, xam ni mënatu la jàngal dara kenn, parce que kii lan la la mën a tee wax loo tee. Moom mii nga xam ne ay waxam ñoo koy contredire, te am na fu mu ne ñu may la jesneer ngay wër di wax di tararari ba noppi, moom ñu may ko 38 muy tuddaat jasneer bi di wax ki ko ko may. Ba noppi xas nag képp ku ko mës a jox suukaru koor, nee na suukarum koor Marème Faye bokkut ak yii.
Nee na mun na ci dundee at kay.
Moom bosam la xam.
Bu koor ñëwaat.
Léegi lii nga xam ne moom nee na ku mu naqari, ñun dañoo mës a yëg ni Macky Sall may na ko oto avant mu koy wax. Yëguñu ko. Moom moo ko yëg, moom moo bëgg a sàmbay mbay anaat Macky Sall, wan ko ne ko oto ba mu mayoon yàqu na. Ba noppi nag mu bëgg cee saaga nag nit ñi, ne naa wax nit ñi, nit ñi dinañ ci mer, buñ ci meree léegi nag nañ jóg ci seen, nañ taal seen gasu maam toog.
Lu tax mu xam ne nit ñi dinañ ci mer? Lu tax?
Waaw, c'est parce que loolu mooy li grave, mooy wane ni moom xam na ni lii jaaduwul. Gis nga daf am na benn vidéo tamit bu ma ko seet, parce que yëpp ay vidéo am la, nee na ki la may dafa bëgg ku ko wax. Loolu amut. Am na ay nit ñuy may nit ñi te bëgguñu kenn wax ko. Am na ñoo xamante ni dañ lay wax ne la bëgguma ñu wax ko, bul tudd sama tur. Nit ñaa ngi defar ay nit teraanga te dañ naan la bul ma tudd, bëgguma nga tudd ma, bëgguma sax nit ñi xam ko. Du dëgg. Léegi nag yow nga bëgg a wax ne ki lay defal daa bëgg ku ko wax, na wax moom ñi koy defal dañoo bëgg mu wax ko. Yaa ngi dégg?
Jërëjëf.
Loolu mooy li nga xamante mooy ne en tout cas yéen moom bu dee ay oustaz seen milieu bi assainir leen ko, ñoom oustaz yi.
Ah, bu ko ci boole de.
Assainir leen seen milieu bi, parce que mënuñu ne da ngeen di jàngale ba noppi te weeru koor wu jot buñ paree yéen la ñuy jàngal ni ngeen war a comporter woo, parce que kii ci yéen la bokk.
Bu ko ci boole de.
Ah, te yéen fi mu toll nii ñu ngi nii toog teg débat bi ngir jàngal leen yéen oustaz yi, bu ngeen toogatee ni ngeen war a comporter woo, changer seen waxin. Ana oustaz buy taxaw naan ñoo tee réew mi, dañoo fësal?
Dëgg la, ci li nga ci li mujjee noonu Souka Mbaye ci lañ ñëw ci oustaz yi nga xam ne ñoom ñu ngi wër buzz, maanaam ñoo tee réew mi, maanaam télé yu bëri tey ñu ngi jël oustaz yoo xam ne à cause de loolu lañ leen jëlee seen avantage, parce que ndax lan, nit ñaa leen di suivre, mën nañ leen teg seen i plateau tey ñëpp di leen suivre, ndax lan, moom moo tee réew mi, li ko Alaaji Saa waxee ñoom ñooy buzz.
Oustaz fësal. Ana oustaz buy fësal? C'est le Ah day wax moom moo wax ne moo tee réew mi.
Moom dañ ko tuddee woon oustaz Gaaruwaale. Ndax da Waaw, voilà, képp ko
Ñuy gaarwaale ci stade yëpp moom lañ koy bambi mi su may gaarwaale moom lañ teg wala
Est-ce que newul télé itam ñoo def erreur
voilà, képp koo xam
stade.
le fait que ku ñëw rek ñu foog la oustaz teg la ci télé ngay wax?
ne rek da ngaa am, képp koo xam ne rek, ndax da daan wax loo xam ne day wax ci noonu, da daan wax ci noonu, da daan wax ci sëy, da daan wax ci li nga xam moo di ay wujju, da daan fël fu ne. Bu fëlee fu ne, nit kuy gaaruwaale boo ko bëggee def wala kenn bu ko jëlee sax statut ko, da nga naan ko kii man lay waxal. Donc ci loolu lañ ko xamoon. Président Macky Sall, comme ni ko saa waxee, ñooñu mu jàkkaarloo def ak ñoom émission, ki nga xam ne sax moo ko doon tontu, ki ko doon wax muy tontu, wax dëgg Yàlla, kooku li ko xëy na Yàlla rek a xam, am na lu mu téye ci boppam te kenn xamu ko. Nit ku ne nit a lay defal teraanga ju bari bari te kenn mësu koo xam. Te moom am na droit sax président Macky Sall may ko xaalis te kenn waru ko xam. Mari première dame mi ngi fiy may ay nit loo xam ne kenn yëgu ko. Kon donc bu nee nit ku mu naqari deewal, kan lay naqari? Moom bi mu ko defee gis na retour yim ci am. Donc bu toogee këram ba xalaat ba ni ah man kat maa waxoon lii, ñëw lii waxaat lii ba waxaat lii, kon war naa jàngalaat boppam. Xam nga dañ daan wax affaire de gaaruwaale, bu ko oustaz dee wax, bu koy oustaz yeneen di ko tontu, kon moom bu mu ci mer, ndax daan def dañ ko tuddee woon oustaz gaaruwaale.
Ay ca sama xarit bi. Ndax nga gisee li nga xam ne moom moo di wax yoo xam ne maanaam mën nañu ko tudde wax yu démodé ci loo xam ne oustaz lañ ko déggee, mu nekk loo xam ne amaana sax xaaruñ ko woon ci moom en tant que oustaz nga yëngu ci wàllum diine di wax yenn wax yoo xam ne kenn xaaru ko woon ci yow, noo gisee loolu?
Non, oustaz dafa juum di. Xam nga juum moom li moo ko weeru koor nee nañ tant que dog jotul juugu munta wees.
Dëgg la.
Ndax tey man bu ma gàggee wala yow nga gàgg, moo ñu war a gàgganti. Tey moo ñu war a xamal charia. Tey ñun ñi nga xamante ne naam ci misaal, ndax mi ngi wax ay feqoom ak siiraam ak tawxiitam. Tey loolu mooy domaine am, man du sama domaine. Mun naa ne sax bu ma ne ko maa ko gën a, moo ma gën a jege Yàlla, dama koy may buzz. Mais maanaam xam-xam bi mu xam, xëy na man sama xam-xam àggul foofu.
Dëgg la.
Donc tey moom lu mu wax saaga na àddina yépp. Un conseil bu ma koy njëkk a jox, na taxaw jéggaluwaat àddina bi. Parce que ñun n'est parfait, kenn matul. Baal leen ma ak, parce que waxul ak ñi ma ko sañ a wax. Maanaam dafa wax rek généraliser. Ku mu naqari la wax de. Nga taal sa gazu maam toog ci. Moom na njëkkee taal gazu maamam toog ci, ndax sama maam Touré Mandi Mori mu nga xippee àjjana laa koy ñaanal. Kenn du ko saaga, kenn du ko teg ci gaz. Kon moom mi nga xamante ne manquant la, pétori la, animateur day toog di ko poser ay question. Waaw, te animateur ba koy toog di ko poser ay question moo ko gën a jàng. Yenn saa yi mu wax loo ko ba pare kokkali waala ko ruba ko naan ko ah fii lañu invité Fii lañu invité Matar Ba, ministre des sports, te dafa waxoon ne musique dafa araam.
Wala mu corriger ko.
Animateur ba ne ko musique a lay fay. Déggoo ma de. Wax jooju bësu ko de. Musique la koy fay, ndax xalif général ba mu toogal di wax moo koy fay, muy sundur papaam. Kon moom boole na ci ay patron ak maami patron.
Ba pare ministre bu ñëw mu insisté laaj ko ne ko ndax sport araam na ba tey waxu ci.
Boole na ci moom ki jur yaayam. Nañu arrêté. Musique ministre bi ñëw, Pape Cheikh dafa muus. Kaar catuma ko. Mu sërxal ko da ko ah borom xaalis bee ñëw, borom teraanga, rëtëmbal ko. Lu mu wax ndax fulbal araam na ba tey ŋaangu dafa zërëcee parce que lan mi ngi xaar comp. Xam nga boo bëggee lu neex nit ñi, loolu booy wax pour bëgg lu la neex ak lu neex nit ñi doo wax dëgg. Sooy bëgg di wax pour luñ la jox didi doo wax dëgg. Dundul Yàlla, waxul Yàlla, newul Yàlla nee na, newul yonenti ba nee na. Naam nag ku gërëmu nit doo gërëm Yàlla. Macky Sall am na droit may ko, am na droit may la, jombuñu. Ñu ngi def liggéey bu toj, mun na xëy fii suba invité ñu saara ñi bàyyi ñu dem de. Buñ demee bu ñu joxee enveloppe duñ ko wax. Ñaata animatrice ñoo dem mu compal leen? Ñaata rappeur, ñaata musicien ñoo dem Macky Sall compal leen?
Ma woowoon léegi nii ma wuyu émission bi lay arrêté dem.
Te Macky Sall balaa ngaa gën a xam ne Macky Sall macha allah dafa muus, Yàlla da koo may, catuma ko. Xam nga ndoxu kese du forox. Gis nga ku fi nekk di ko xas, di ko rëtëmbal, di ko ruuxi wax da lay iri. Ana Bamba Fall noppiwul. Bamba Fall tey bu waree taxaw ne day contre carré Barthélemy ou du genre ou di wax leneen. Mais tamit fàtte xaju fi, ku jaaxal di tuur ndox sa bopp nga koy tuur.
Dëgg la.
Ah. Looy sërxal, looy sërxal.
Dëgg la Bamel.
Waaw.
Oustaz, naka gisee yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllum diine, moo maanaam yéen ñi woowee oustaz tey, mun naa ne
Waaw.
Alal la.
amaane sax seen der mu ngi commencé yàqu ndax wax ji, ndax ngeen di dundee loolu en tant que oustaz?
Ah.
Waaw, xam naa rek ak tey moom indi ngeen point bu am solo, mooy kaaw sunu mbokk daara boobu di Modou Fall.
Ah, ma ñëw kat.
Li ñuy wax rek mooy njuumte moom jommul kenn, ñëppay juum. Xalil, njuumte jommul kenn, ñëppay juum. Njuum nag boo ko defee da ngay nangu ni damaa juum. Li saa wax sànq dafa jar a bàyyi xel ci biir ay waxam.
Ndaanaan soo doonee ndaanaan, ndaanaan mooy nga nekk ci loo xam ni nit ñi bàyyi nañu la ci xel, am nga ciy soppe. Fexeel ba moomal sa làmmiñ ak ku mu mën a doon ak waxtaankat bu mu mën a doon. Balligu anni walaw ayatan, jottale leen ma dontele benn aaya, jarul tiitaru. Waxoo say waxu maam, kon fii lañ lay ba. Waxoo sa waxu baay, fii lañ lay ba. Xaalal laaw xaalal rasul rek la ñuy déglu. Bu ma ko waxatul fii amatuma fi njariñ. Biir xaalal laaw xaalal rasul lu ne da cee nekk. Man ak moom ak keneen ak keneen ak keneen, ki ñu teral mooy Seydina Muhammad. Am nañu teraanga ba pare. Tiitar rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na sëkk ci teraanga. Saa wax na ko sànq nii, am na ñuy def te bëgguñu ku leen tudd. Li ma sol nii du Lagos, du xam nga ne Getzner la. Ah waaw, pourtant barke Seydina Muhammad, ki ko def da koo ñëw ba mu rafet ni ma bul ko bu ko kenn dégg nag, maa ngi lay ñaan sama tur bu ko tudd, parce que xam na ci milieu bi ma ne. Te man ku ma defal lu baax ma wax ko, dinaa ko fan ci benn côté ànd ak moom. Xam nga fa may ànd ak moom mooy la in shakartum la azidannakum. Boo santee rek Yàlla dolli la. Macky Sall defal ne ko teraanga, Marième Faye Sall defal ne ko teraanga, na ko sant na ko gërëm, kenn du ko ci mere. Yaa ngi may dégg? Waaye su doonoon ku muus dina xam ni Macky Sall du moom rek lay président am. Moom bu nu muusoon laa wax, dina xam ni Macky du moom rek lay président am. Te gëwuma ni Macky bi mu koy defal teraanga nee na ko boo àdduna yëpp toogee da nga ma sant gërëm ma, gëwuma ko. Maa ngi ñëw, merci beaucoup. Loolu tax ma ni la ñi Macky war a defal bu dee loolu la yëpp oustaz yëpp téye seen carte nag ni ñu ne defaluñu teraanga, te pourtant du moom rek la ko defal, moom ak ay moroomam la ñu ànd defalandoo leen teraanga gi. Yaa ngi may dégg? Lu ñëpp ragal a wax nag soo ko waxee dof ngay doon bu yàggee. Lu ñëpp ragal a wax, loo am fit fit fit, ñëpp waxuñu ko rek noppi ca.
Mais lu tax yenn oustaz yi succès daf leen di teel a
Ma wa mais boo amul staff bu dëgg ak ay magu ndaanaan yu la teg ci yoon ñoo xam dañu lay dee pour nga génn gaam day yomb, ndax bës boo ko xasee am xam nga yokkamtiku neex na, mais delluwaat ca fa woon moo jafe. Déglu li ma la wax. Yokkamtiku neex na mooy moom départ am li ko siiwal TikTok la, mu xëy xëy ñu teg ko ci caméra télévision muy doxal ak ay moromam, na maîtriser ndaanaanam rek. Waxaala laaw gi mu daan wax, waxaala rasul, kenn du ko ci jéppe. Waaye fi mu daanoo nag buy erreur bu mag bi nga xam ni njuumte la, kenn du ko wax. Lii ma wax nii ko mu naqari na nga taal sa gazu maam toog ca. Am na ko am fulla keneen danaan ko man dinaa taal sa gazu sa kafteeru bàjjan daa di koy attaaya. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Moom du ko dégg nag, waaye am na ko am fulla danaan ko dinaa taal sa kafteeru bàjjan yow, daa di koy jël attaaya ca. Bu boobaa lan lay indi? Parce que ba mu waxee dafa généraliser.
Est-ce que xam nga reewande day wàññi soppe?
Déet, wax kay.
Reewande
Reewande su yàggee day wàññi soppe. Kon li ma koy digal foofu, bu mu duggati ci gaam boobu, du moom rek moo fi ne. Am na ay moromam yam fa nekk doon na maîtriser. Am na nag lu Kabir Sène waxoon. Kabir Sène nee na ma Oustaz Souleymane, ma ne ko naam, mun ma verte zone rouge bi drapeau wu Sénégal, étoile bi ñu ci def dañ ko war a dindi.
Lu tax?
Ma ne ko Kabir, bu ñu ko dindee lu ñu cay def? Mënuñu def ca làmmiñ.
Waaw, wax rek.
Nañ jël làmmiñ daal desee na ko fa, ñu bàyyi étoile bi. Kuy woor doo làmmiñ boo noppee rafet. Lisaanaka in atlaqta yaakulka, sa làmmiñ boo ko boyalee moo lay njëkk a do mooy njëkk a doon sa noonu. Asalaamaaleykum.
Didi rafle digul ndaanaan, dem si Yàlla njaga may moo ko doon wax, rafle jigul ndaanaan, jiguñu sëriñu daara. Te comme 30 mètres Getzner moo ko tax a jëf ba muy saaga maami jàmbur yi, du ma taay di ko wax ak sa maam.
Macha Allah, mu nekk li nga xam ne moom moo di seen rubrique.